Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Nuyu leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp saa su ne di fi man di tatane xibaar yi. Li ci gën a fës nag, dañ koy door rek campagne bi nga xamante ne rek moom la ñuy jagleel nag gerte gi ci atum 2024 jàpp 2025. État bu Sénégal daal dinay jukki nag ci gafakaam lu toll ci 52 milliards de francs CFA ngir jagleel ko ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy huiliers yi, maanaam autorité yi. Moom état bu Sénégal nag dafa daal di rek génne lu toll ci 52 milliards ci suñu koppar ngir jàppale nag huiliers yi ci cadre campagne bi nga xamante ne rek ñu ngi koy def jëmale ko nag ci gerte gi jëm atum 2024 jàpp 2025. Annonce bu nu mel nag, ki ko def du kenn ku dul Djibril Diop mi nga xamante ne moom moo nekk directeur bu cabinet bu secrétaire d'État bu coopérative ak encadrement baykat yi ak assemblée générale extraordinaire pour conseil des national interprofessionnel de l'arachide du CNEA. Bu ñu sukkandikoo nag ci suñu nattangoy Seneweb mi nga xamante ne rek daat nañu biral boobu lee mbir, moo ne nag niki 24 avril ci atum 2025, ñi di huiliers nationaux yi dañoo dajale woon nag lu toll ci 1 050 000 tonnes gerte yoo xamante ne rek ki ko xam ne di Djibril Diop daat nay dëggal nag ci ensemble facture yi nga xamante ne rek jot nañ ko def nag, am nañu représentant xayma bu ëpp 52 milliards ci suñuy koppar. Moom nag daat nay rafetlu mesure bu am solo bi nga xamante ne rek daat nañ koy jël, mu nekk signal bu am solo ci engagement bi nga xamante ne rek état bu Sénégal daat na koy wane nag ngir jàppale ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy baykat yi ak képp koo xamante ne rek yaa ngi yëngatu ci wàllu wi. Ci naka ne daat nay reconnaître effort yi am solo yi nga xamante ne rek def nañ ko, lu ci mel ni nag renforcer cadre acteurs yi ak filières yi, garantir lépp lu transparence, waaye nag anam bi nga xamante ne rek moom lañ doon amalee nag lii di collecte yi. Daat nay gis tamit restructuration bi nga xamante ne CNEA daat na koy def. Bu ñu sukkandikoo ci moom nag, ne na war na jouer rôle bu am solo boo xamante ne rek dafay daal di bootu ci cadre résolution défi yi. Ay xibaar bu nu mel nag ñu ngi ko daal di xamle. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi rek ci nguurug Sénégal mi nga xamante ne rek pare na pour créer lu toll ci 2000 emplois yoo xamante ne rek da koy jaarale ci ferme avicole yi. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek ministre bu ñu dénk wàllum microfinance ak économie sociale ak solidaire di Alioune Dione moom moo ko dal di xamle. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci communiqué de presse bi nga xamante ne daat nañu koy teg nag ci guichet unique temporaire bu diwaan bu Saint-Louis ci lu ñeel délivrance yi nga xamante ne ak yenn autorisation yi nga xamante ne rek dañu faral nag di ko soxla ci bu ñu bëggee exploiter établissement hébergement touristique yi, wala nag ci dynamique bi nga xamante ne rek ña ngi koy wéyalee li di régularisation ak établissement hébergement touristique, moo xam muy hôtel yeeg auberge yi ak résidence meublée ak campement ak yeneen ak yeneen. Jëruñ bu ñu dénk wàllum tourisme ak artisan daal dinay def nag boobule annonce bu am solo ne daal fas yéene nañu amal ab guichet temporaire boo xamante ne rek ubbi woon nañ ko niki 24 yemoo ko niki 24 yemoo ko alxames jàpp 26 juin 2025 ci région bu Saint-Louis, fi nga xamante ne rek moom moo ca siège bu service national bu tourisme di 6 bu gouvernement. Bu ko defee nag ñoom ñooñu ña ngay daal di fàttali rek bépp réalisation projet, moo xam nag mu yëngatu ci wàllum hôtel, bu ñu bëggee def exploitation am nag dañuy daal di délibérer li nga xamante ne moom mooy ab autorisation boo xamante ne ministre bu ñu dénk wàllum tourisme nag moom moo koy daal di joxe. Mu nekk autorisation boo xamante ne rek ab ouverture exploitation la, waaye tamit mu nekk autorisation administrative boo xamante ne rek dina may ay multiples avantages, rawatina nag opportunité yi nga xamante ne rek ñaareel dina koy maye ngir partenariat mun a am, ñu mun ko jëfandikoo facilement, daal di am nag financement, daal di leen protéger ci seen àq ak seen yelleef, mooy leen visibilité. Ci naka noonu nag ñi di membre commission nationale d'agrément ak classement des établissements hébergement touristique, ñoom ñooñu ñëpp nag dinañ leen mobiliser ngir ñu amal ay enregistrement accéléré tamit li nga xamante ne rek moom mooy conseil personnalisé. Bu ko defee ñu lañ bataat bu baax yooyu les dossiers ak demande agrément yi nga xamante ne rek dafay ànd ak autorisation d'ouverture d'exploitation. Dinañ nag ku ci bëgg a xam rek li nga xamante ne rek moom lu leer la, na nga contacter secrétaire bu direction de réglementation touriste ci 33 879.
89 14. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di rek addu wax ci mbirum ki nga xamante ne rek moom mooy Farba Ngom ak Tahirou Sarr. Pôle judiciaire financier nag daat nay nangu lépp loo xamante ne rek seenu bien la woon, jëmale ko ci ay bien wu maanaam moomeelu kii di Farba Ngom ak Tahirou Sarr. Foofa ca kanamu chambre d'accusation nag daat nay joxe rek avalam. Naam sax ñii di ay avocat ñu doon sàkku rek ñu daal di dugal nag ab demande de liberté provisoire, waaye mbir mu nu mel nag dañ ko daal di rek wanaasu, maanaam daal ne nañ daal du ca dal. Kii di Tahirou Sarr nag ak Farba Ngom ba naga ni rek ña nga ca kaso ba. Naam demande de liberté provisoire ba avocat mi bu seeni avocat sàkk woon nag mujjul leen ko may. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee foofu dañuy desandi rek ci Ndeye Salimata Diop Dieng mi nga xamante ne rek ab audience am nag ñu ngi koy xaarandi, waaye nag boobule audience daal mel na ni rek jox na tension, maanaam jur na coow, ndaxte nag am na juróom benn doomu aadama yoo xamante ne rek ñoom ñooñu nag dinañ leen soxla foofu ca kanamu président bu commission d'instruction de haute cour de la justice. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne daal nañu koy am, kii di Jibi Jaxate, Abi Sané, Mor Seck ak Ndongo Mbay, Ibrahima Ndiaye ak Nday Ngoone Nday Ngoylo, ñoom ñooñu ñëpp nag jot nañ seen décharge convocation boo xamante ne rek division d'investigation criminelle di dikk moom moo leen ko dal di jébbal. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy dal di addu rek wax ci mbir mu doy waar bi nga xamante ne rek Libération daat na koy fësal nag, mu nekk daal ay coow yoo xamante ne rek fësal nañ ko ci ab mafia boo xamante ne rek dañ doon daal di def ab njuuj njaaj, mu nekk affaire virement frauduleuse yoo xamante ne rek nemmeeku nañ ko ci banque bi ñu dippee Orabank. Waaye nag mu nekk mbir moo xamante ne rek ne nañu daal ay ramification internationale la ci ab mafia boo xamante ne rek lekkum koppar lañ fa doon def. Journal bi di L'Observateur nag daal dinay samp ab laaj ne naka la Pape Omar Samb mi nga xamante ne moom moo nekk chef protocole bu Sénat, doon directeur bu Post Trading, naka la këyiree ab siège bu Banque Atlantique, doon fa retiré nag ñaareelu yoon nag ay fonds yoo xamante ne rek ne nañu daal ay kopparu fraude la. Ñoom fraudeur yooyu, ñoom ñooñu ñëpp nag ne nañ daal jot nañoo agir foofa ca diwaan bu Malaisie la ñuy agiré, ndaxte nag laata rek ñuy ciblé compte Forvi Mazars ca diwaan bu Sénégal, dañ ko jaare ci ay faux ordre virement yoo xamante ne rek ci lañ daal di bootu ngir jukki ay millions de francs CFA. Am na ci yeneen bénéficiaires yoo xamante ne rek ñoom ñooñu nag ñu ngi leen di tudd rek ci boobule mbir. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee ko foofu nag dañuy daal di desandi rek ci communiqué bi nga xamante ne rek daat nañ koy fësal, mu tukkee ci ministre de tourisme ak artisan. Moom nag daat nay fas yéene rek xamal képp koo xamante ne da nga yor immeuble wala appartement wala ay yeneen ak yeneen nag, nga daal di jéem am ab autorisation. Bu ko defee rek ñu gën a xam bu baax nag liy dugg ak liy génn, jarale ko ci ab commission nationale d'agrément bu classement bu établissement hébergement touristique yi. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar bu nu mel, yëf yi ñoo ngi ko tàmbalee ca diwaan bu Saint-Louis du Sénégal. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jugee ko foofu dañuy wax rek ci musiba baba kumba bi nga xamante ne moom moo daal di am nag ci njabootu Adama Bodian foofa ca diwaan bu Sikicoor. Ginnaaw nag bi ñu ko fàttee, moom sax njort nañ ne ab sœur jumelle am, maanaam daal ab seexandooram, moom moo ko daal di faat. Moom nag da ko daal di jamate li nga xamante ne rek moom mooy ciseau ci thorax bi, ci ab xuloo boo xamante ne rek jotoon na dox ci seen diggante. Jamono ji wax nag kii di sœur jumelle ba mi ngi ci loxo yoon. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, leen fàtte abonné ci bës cloche de notification ngir dara bañ leen raw.